Jërëjëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias, àjjuma 8 fan ci weeru septembre ci atum 2023, ñu benn waxtu jot na, ñu ñëw ci xibaaru digg bëccëg yi. Li ci gën a fës, dinañ waxtaanee mbirum napp gi nga xamante ni jafe-jafe yi ñuy dund. Ab lël taxawal nañ ko ngir gën a mën a xool nan la ñuy def ba gën a ñoŋal napp gi ci tund Afrique wërngal këpp, rawatina fii ci suñu tund bi. Dinañ koy ñëw daal di ci indi ay xibaar yu gën a yaatu. Dinañ waxtaan yi tamit waajtaayu gàmmu Tiwaawan ci atum 2023. Fi mu ne nii waa ONAS ñoom ñi ngi dalal xel yi, ñoom ñi ngi teg ay pexe yoo xamante ni taalibe yi dinañ mën a ñëw gàmmu si te du am benn inondation ak yeneen ndox yoo xam ne da leen fas yéen da leen fay sonal. Dinañ waxtaan yi tamit wàllu tàggat yaram ci match bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy wàcc ci digganteem ak Algérie. Ñu jàpp ko ci 12 fan ci weeru septembre fii ci stade Abdoulaye Wade. Ay kàddu Sadio Mané ci waajtaayu match boobu dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo nes tuut, ñu ñëw gën a yaatal xibaar yi. Ñu waxtaanee ci wàllu napp gi nga xamante ni waax yeeg yu ni mel ñi ngi dund ay jafe-jafe. Ab lël la ñu amal ngir gën a mën a ñoŋal napp gi ci tundu Afrique soowu jant, rawatina yi nga xamante ni dañ koy teg ci mbirum yoon. Ñu teewlu ki nga xamante ne ay kàddu ko Abdoulaye Samba mi doon jiite lël gi, ñoom tamit nekk coordonnateur technique ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum napp gi. Ñu teewlu ay kàddu.
Dippee transparence, maanaam lépp si li ngay yëngu nga mun cee indi ay leeral. Fii ci Sénégal gis nañ ne jumtukaay yi mu ngi fi, xibaar yi ñu ngi fi, mais fexe nu mu wasaare woo ba ku ko soxla xam dugg ci. Boo duggee ci li ñuy tuddee internet, nga mën a xam par exemple ne nangami gaal ñoo nekk Sénégal wala nangami saxaar mooy bateau yi ñoo nekk Sénégal, lii nañuy napp ak yu demee noonu. Li tax sax mu xaw a jafe mooy que ne yenn saa yi gouvernement bi dañu naan ah, mënoo jël xibaar yi benn société nga dugal ko ci biir internet bi, ku nekk xam ne société bi lii lay gagné ci alal ak nangam sangam. Donc loolu moo tax Sénégal transparence bi sax gën a yéex. Mais xam nañ ne lépp lu ñu soxla mu ngi fi, mais pour fësal ko, siiwal ko, foofu la gouvernement bi di xaw a yéexe. Nit ñi d'habitude bugguñu seen lépp feeñ, surtout dëkku réewu nitu ñuuli nii, bugguñu seen lépp feeñ. Sama mbokku pël yi par exemple, mënoo leen laaj nangami nag nga am ñu wax la ko. Donc fii tamit nit ñi du ñu bëgg ñoom di wax nangami xaalis nañuy jël ci mbir mi, parce que dafa xaw a doy waar. Donc mais nag yoon la que ñu mën a fexe ba leeral am, parce que leeral bi bu amulee kóllute dootul am, parce que ñi ñuy dimbali si bitim réew dañu bëgg a xam ñoom seen xaalis yi ñuy dugal ci poste gouvernement bi ndax mu ngi jaar fi wala du jaar fee. Donc transparence bi mooy fexe fësal li nga xam ne moom ngay liggéey. Li ngay fësal bu leeree, nit ki gën laa mën a wóolu pour mun la jàppale.
Ñu wax ci leneen, wax ca dem ca boori Fatick, ca Foundiougne, port bi nga xamante ne mooy portu Ndaxonga am na directeur bu yees, samp nañ ko ci alxames bi. Ki nga xamante ne moo jiite port autonome bu Dakar daal di profité ci occasion bi, daal di xamle ni lu tolloog 300 ndaw dinañ leen recruter, ñu ñëw liggéey foofu. Teg ci tamit dinañ leen ko financer, budget bi toll ci 2 milliards ci suñuy koppar foofu ca port bu Ndaxonga nekk ca Foundiougne. Inauguré nañ ko bi fàttali ci weeru juillet ci atum 2015. Ñu teewlu reportage Aminata Goudiaby ak Karim Bey.
Général Port ak suñu équipe yépp, nous sommes à ta disposition.
Mountaga Sy moom mooy jébbal nii caabi pooru Ndaxonga ki nga xam ne moom mooy directeur général bu bees bi ñu fa tabb ay semaine ngi nii. Moom mi nga xam ne nag moom mooy directeur port autonome bu Dakar di ñëwaat bu baax ci infrastructure yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu pétrole te nguur gi tabax ko foofee ci port bu Foundiougne bi.
Président def fi sotti 34 millions de dollars pour defar port bi. Mu def fii le pont de Foundiougne, pont bu gën a gudd ci Afrique. Président xalaat ni port bi dafa war a gaaw mu commencé, ndaw Foundiougne ak ñi yor activité économique Foundiougne mën ci jëriñoo. Port bi port de terminalu passager la ak terminal hydrocarbure, mooy fu ñuy dencee carburant, mooy pétrole, mooy gasoil, fuel lourd ak essence. 50 000 tonnes de sel mën na génne fii départ port bi war a dem Algérie wala France par weer. Port bi yàgg na bi mu paree.
Dañ koy réhabilité waat.
Ne ñu nag fileeg 2 weer liggéey bi dana tàmbale ci pooru Foundiougne bi. Loolu nag di yaakaar bu mag ci département bu Foundiougne bi yépp, ndaxte askan wi atu 2015 ba léegi ñi ngi xaar ñu ubbi port boobule.
Moo tax damay démarrer ci mission bi ma DG jox, mooy port passager bi ak port pétrolier bi si boppam, muy loo xamante ne il faut mu dox d'ici décembre. Te gëm nañ ko ne c'est possible. Wax dëgg Yàlla, bu ci yëpp jàppee, gëm nañ ko ne mën nañ accomplir mission bi dans le très très court terme, parce que très court terme boobu moom laa gëm ko ne moom mun na le plein emploi dans la région de Fatick, moom mun na le plein emploi également dans ce Sénégal d'aujourd'hui.
Ci bu yàggul dara nag, nee ñu lu tollook 300 ndaw yu dëkk ci gox bi daañu leen recruter, ñu mën di liggéeyee ci port boobu. Nee ñu sax am na budget boo xam ni teg nañ ko ba pare ngir jébbal ko direction bu bees boobule ngir ñu mën a def seeni activité ni mu waree.
Président dafa jégleel Ngor Dione 2 milliards pour mu liggéey port bi. Fii ba 3 mois mu war a commencer exploitation. Dinañu jox Ngor 2 milliards yi mu am, mu commencer recrutement 300 jeunes avant fin du mois d'octobre. Dina am suñu soutien ñun waa Port autonome de Dakar, dina am ndimbalu soutien wu Pape Sagna Mbaye.
Ngor Dione mi ñu tabb nag mu nekk directeur port bu Ndaxonga, moom inspecteur des impôts et domaines la, moom itam moom mooy maire bu Mbam ci biir département bu Foundiougne.
Aminata Goudiaby, ñu wax ci leneen fële ca Ndar. Ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci mbirum càmm ak mbay amal nañu ab lël boo xamante ni dañu bëgg a xool nan la ñu war a mën a pexe ba am wut ay yoon yu ñu war a mën a jaar ba amal njariñ suñu askan, rawatina ci mbirum càmm ak mbay ak li ñuy lekk. Lu nekk loo xamante ni lu am solo la, lël boo xam ni ànd nañ ceeg waa ISRA. Ñu teewlu reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Bu ni mel may na ay boroomi xam-xam, waaye tamit baykat yi ak sàmmkat yi, ñu daal di waxtaan li nga xamante ni moo mën a jëmale ci seen i liggéey kanam. Scientifique lañu yoo xamante ni ci ISRA bu nekk ci Ndar ak bu Daara la ñu jógee, ñëwoon ci diwaan bi ngir waxtaan ak kilifa yi.
Sur le terrain, mais en retour li ci gën a am solo mooy ñoom ñu wax ñu gën ñu jox seen li nga xam ne mu leen soxla pour que gës ñi nekk ci wàllum gëstu ñu war leen ci mën a accompagner.
Ci vallée bu fleuve Sénégal, mbay mi ak càmm gi mën na andi lu bare Sénégal. Loolee mooy kàddu yi nga xamante ni Alioune Badara Samb di gouverneur bu région bu Saint-Louis daal na koy yëkkati ci gis-gis bi mu am jiw yu bees yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu ceeb bi. Loolee mën na tax baykat yi lañ daan góob ci tool yi gën a yokku.
Parce que boo xoolee loolu di nga ci gis tout à l'heure, wax nañ ba am ceeb yoo xam bu ñu ko mënee utiliser daan dem ba 12 wala 13 tonnes à l'hectare ci wàllu expérience yi, mais dans la pratique ñuy dem ba 9 ba 10 tonnes à l'hectare. Kon loolu lu am solo la.
Fexe ba lu jëm ci wàllu càmm gi daal di ñoŋ, waaye tamit mbay mi ñu am ceeb boo xamante ni qualité la, mooy gis-gisu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Yoo xam ne dañuy produire léegi, am nañu 9, 8 variété yoo xam ne homologué nañ ko fa at yi ñu weesu ci wàllu blé. Donc ñu ngi ci jéego yoo xam ne yaakaar nañ ne bu ñu jàppalee mbay mi ni mu waree, maanaam gëstukat yi comme ñu mel ni ISRA, bu ñu leen jàppalee ni mu waree, mën nañu jàppale gouvernement bi ba nga xam ne autosuffisance alimentaire bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg am, mën nañ ko jot ci.
Kilifa yi ci ndaje bu ni mel xam le na ni Sénégal la nga xamante ni moom lay dundee mën na ko bay ci réewam, waaye tamit di ko fi yare. Loolee moo tax ñuy gën a jàjj ñi nga xamante ni ñooy baykat yi ak sàmmkat yi, ñu gën a taxaw ci seen i liggéey ngir mën a jàppale seen i réew.
Ousseynou Diop, ñu dem ca Tiwaawan. Lépp yemb na ngir taalibe yi mën a ñëw gàmmu ci jàmm te du am benn inondation, mën dëkk ndox mu leen di sonal. Loolu xalaatu ki nga xamante ni moo jiite di ONAS di Mamour Diallo. Moom nag mi ngi dalal xelu askan wi que ni lépp yemb na ngir ci waajtaayu gàmmuk Tiwaawan atum 2023. Ñu teewlu kàdduk Mamour Diallo ci micro wu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñu fi tàmbali woon nag ñun ONAS am ay liggéey yoo xam ne itam maire bi ci boppam moo ko tàmbali woon en relation avec ONAS. Biñ ñëwee visité nañ ko, xool nañ ko, am nañ ci satisfaction bu am solo. Bu dee ci wàllu point yi nga xam ni mooy 21 poñ yi nekk ci dëkk bi, yooyu yëpp joxe nañ instruction, ñu ngi tàmbali def pompage bi di ko yóbbu mu bañ a taa. Bu dee bassin yi nga xam ni moom foofu la ndox mi war a dem, te ñu xàmmee ci bassin bi ne ci penku dëkk bi, muy bassin bu mag boobu, yóbbu nañ fa benn moto pompe bu 2400 mètres cubes nga xam ne dana mën a ŋàcc bassin bi ci diir bu gàtt. Bu taw amee danañ ko mën a gérer ni ñu koy waxee ci temps bu gàtt. Waaye loolu yëpp, Son Excellence le président de la République Macky Sall, ku ne xam na yitte bi mu jox Tivaouane ci wàllu assainissement. Def na fi investissement yu am solo yoo xam ne mi ngi toll ci 4 milliards 600 lu topp. Loolu wàllu eau usée la woon, mooy ndox mi jëfandikoo. Liggéey nañ ko ba tey daanaka bu ma yeboo ni 97 à 98 % jeex na. 16 kilomètres dugal nañ ko ci wàllu réseau d'assainissement ci biir dëkk bi. 1500 ménages ci ay kër, ñoom itam Ñi ngi branché wu ci réseau assainissement boobu. Am na yeneen station yoo xam ne itam defar nañ ko ay, maanaam ndox moomu di jóge ci kër yi, am na feneen fu muy dem. Station boobu itam taxaw, tabax nañ ko, liggéey nañ ko. Tey visité naa ko, gis naa ne liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib. Waaye ku ne xam na ni Tivaouane soxla na yeneen investissement, soxla na yeneen liggéey yu gën a yaatu liñ fi def. Moo tax ONAS liggéey na ci, def nañ ci li ñuy wax PDA, ay études yu am solo yoo xam ne ni génn nañu un programme de 7 milliards. Danañ ci waxtaan ak kilifa yi, incha Allahu taala. Te ndigal li ñu joxoon mooy ñu jébbal leen ko, bu ko defee ñu mën ko xool, mën ko indi fii ci Tivaouane, ndax dëkk la buy màgg. Te ni ko sëriñ bi waxee, ci at yi ñu jëm, Yàlla dafay dogal nawet bi dafay ànd ak gàmmu gi.
Ñu jógee Tiwaawan dem ca Kaolack, ca Léona Niassène, barabu El Hadj Abdoulaye Niass dañ ko yembalaat, defaraat ko ba mu yemb. Ku def lu ni mel nag, sët yi ñoo def lu rafet lu ni mel. Waaye tamit yemuñu ci, jébbal nañu caabi yi ki nga xamante ni mooy xalif bu Léona Niassène ci teewaayu xalif bu Medina Baye. Moom tamit profité nañ ci daal di gën a ñaanal jàmm ci diggante famille yi, waaye yemuñu ci, ñaanit jàmm ci àdduna wërngal këpp, rawatina fële ca Niger. Ñu teewlu reportage Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
El Hadj Abdoulaye Niass du gulet ñu koy yeesalaat. Moo xam maam Khalifa Niass ak Baye Niass, ñoom ñëpp bayoon nañ seen waar ci li ni mel.
Mu ne tabaarakallaahu, lii am tey, mu ne maam Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, ba mu génnee àddina, mu ne baayam xalifatul xaaji Muhammad mi nga xam ne moo nekkoon taay maam Alxaaji Abdoulaye Niass, moo ko denc fii nii nekkoon ci kanamu daqaar gi. Mu ne gannaaw gi baayam xalifatul xaaji Muhammad tabax xabru maam Alxaaji Abdoulaye Niass bi. Mu ne ba loolu amee, mu dem ba nga xam ne méngootut ak jamono. Mu ne sun baay muy Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, ñu gën kaa xam ci maam Baye Niass, moom it ñëw, tabaarakallaahu, ñëw toj ko, tabax ko ba méngoog jamono jooja.
Waaye ni ko sët yi defaraatee taaru lool ba tax ni xalif général bu Léona Niassène ak bu Medina Baye di ko rafetlu.
Mu ne nag ba Yàlla dogal indi ab sëtam ne macha Allahu dafa bëgg ñoom ñu yeesal fi nga xam ne mooy darixi Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba méngoog jamono. Mu ne kon nag macha Allahu suñ sët boobu ak ñim àndal ci liggéey boobu, mu ne faw danañ ko gërëm, dañ ko ñaan Yàlla, yàlla Yàlla guddal fanam.
Ci noonee ñoo ngi ñaax njaboot bi ngir ñu gën a doon benn.
Xam ne nag ñeseen mu ne benn bopp rek la, kenn mënu kaa xar ñaar. Mu ne ku ko bëgg a xar ñaar, mu ne da ngay sonn rek ndu xaaju, ndax Alaaji Abdoulaye Niass mooy génn jëmm ji nga xam ne ñun ñëpp ci lañ bàyyi ko.
Muy dëggal wax jii mu wax. Sëriñ bi ne dëgg dëgg kenn mënta xaaj benn bopp.
Ca njeexitalu ndaje bi, kilifa yi ñaan nañ ngir jàmm dellusiwaat fële ci Niger.
Ñu jàll ca Kaffrine ci mbirum inondation, jafe-jafe yi nga xam ne bu nawet bu taroo askan wi dañ koy dund. Ñii ñi teewal jëwrin ji yor wàllum ndox mi, ñoom ñi ngi dalal xel yi. Nee nañ quartier Diamaguène ak Diamaguène centre ba nekk ca Kaffrine dinañ ko gën a mën a yeesalaat. Waaye tamit ñaawlu nañu parfois yi nga xamante ne ñooy yenn ci askan wi, saboté gi ñuy saboté yenn ci réseau yi sonal na leen. Ñoom nee nañu ñi ngi ci jéem a taxaw am ci ay jéego. Ñu teewlu kàdduk Isaaxa Diop bi nga xamante ni moo fa teewal ministre bi nga xamante ni moo yor ci mbirum assainissement ak mbirum ndox. Ñu teew ko ci micro Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Dañuy ñëw andi suñu solidarité, mais aussi wane engagement wu État du Sénégal, ndax loolu lañu président de la République sant, mooy ñu fexe taxaw ci ñëpp ñoo xam ne ni tey ñu ngi jànkonte jafe-jafe wu inondation, ñu fexe ba wàññi ko bu baax a baax a baax, fi mu mun a jeex tàkk aussi ñu góorgóorlu def ay pexe ba mu jeex tàkk. Bi mu amee taw yu métti yoo xam ne am na ci semaine bi, nga xam ne ci espace une semaine am nañ lu toll ak 500 millimètres de pluie, ndax dañu nekk ci contexte changement climatique, mooy jaww ji dafay wëlbatiku, fi daawul am taw day am taw, fi daawul taw tuuti day taw léegi ay taw yu jéggi dayo. Yooyu yëpp mu nekk phénomène yoo xam tey dañu war a adapté wu, mais aussi développer suñu capacité de résilience tey ci territoire yëpp. Loolu nag fii ci Kaffrine, ci solution yooyu am na luñ ci tàmbali fële nga xam ne mooy quartier Diamaguène Centre, ndax dem nañ fa, dem booru école 5 ak fi nga xam ne ni mooy bassin bi nekk quartier Medina Baye, nekk ci route Nganda bi. Donc foofu aussi président de la République joxe woon na ndigal mu am investissement bu am solo bu ñu fa def. Def nañ fa station de pompage, am na ñaari pompe de 1000 mètres cube heure, mu nekk 2000 mètres cube heure. Léegi nag liggéey bi am na lu ci desoon, Moo nekkoon bassin bi nga xam ne fa la ñuy sotti ndox la ca desoon nag, joxe nañ ay instructions ndax loolu la ñu président sant. Gis nañ aussi ay actes de sabotage, ñu di ko ñaawlu. Loolu aussi ñu ciy woo askan bi yëpp, dinañ ci sensibiliser, ndax ku xam inondation ak méttiwaayam, waruñu may benn doomu aadama parce que da nga bëgg a yàq wala da nga am ay pexe yu jubul ngay jóg di yàq loolu nga xam ne nii mooy liy permettre population ñu soulager leen.
Ñu wax ci leneen ci wàllum assainissement fii ci banlieue bi, diggante Kër Massar, Pikine ak Guédiawaye. Lii ab kuréel la, gannaaw ay xayma gu ñu def, artu nañu, nee nañ yooyu ci yenn gox-goxaan yi, seen ay structures yi nga xamante ni muy école yeeg yii di bérébu santé yi, dañu am ay jafe-jafe woon ak te loolu bu ci nguur gi jëlul ay matuwaay dina jéggi dayoo. Yemuñu ci, nee nañ tamit mbirum ndox mu sell, waa yenn ci gox-gox yooyu nga xamante ni lim naa ko sànq dañu koy soxla ci jamono ji. Ñu teewlu kàddu Astou Mbeng mi nga xamante ni mooy responsable collectif yi nga xamante ni ñoo doon def xayma gu ni mel ci foofu ci banlieue bi ci mbirum assainissement, ci micro Abdoulaye Anne.
Nag ñu def dañu collecté données ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllu ndox mu ñuy naan, muy eau, ak cet ak cell, muy assainissement, ci structure yi nga xam ne bërëbu fajukaay la, muy poste de santé, maternité. Enquête yooyu li mu génnee mooy jafe-jafe yi bari na. Soo demee ci wàllu effectif yi, ci personnel yi, muy école yi, muy maternité yi, muy poste de santé, da ngay gis ne personnel bi toujours boo xaymaa effectif bi, jigéen ñi ñoo ëpp. Boo demee tamit ci wàllu école yi, ci njàng mi, boo xoolee effectif bi, da ngay gis ne école yi lu mu bëri bëri élève, boo xaymaa jigéen ñi ñoo ëpp. Boo demee ci situation handicap bi ci biir école yi, boo seetee handicapé ya ngay am yuy jàng ci école yi, yu ci mel ne ci école inclusive yi, da ngay gis ne toujours jigéen ñi ñoo ëpp. Ci biir loolu tamit da ngay gis ne jafe-jafe am na ci wàllu ndox ak cet ak cell, muy assainissement. Jafe-jafe bi ci gën a am mooy toilette yi. Toilette yi, liñ ci njëkk a constaté mooy ci poste de santé yi moom amul benn poste de santé boo xam ne am na toilette boo xam ne kii ñëw di seet si malade bi, muy visiteur bi, moo koy utiliser, malade bi di utiliser bi. Dañuy gis ne malade bi ak visiteur yi ñoo bokk benn toilette. Dañuy garaaw, gis nañ ci yenn école yoo xam ne amul sax blocu enseignant ba élèves yi di utiliser, moom la maître ya di jàngalekat yi di utiliser. Collectivités yi dinañ ci jéem dara, waaye gouvernement central tamit ci ay programme am mu xam ne ay jafe-jafe am na fii, ñu def ko ay priorité waaye.
Ñu dellu ca Tivaouane, wax ci mbirum suuf ak yenn ci ay ndaw yoo xam ne dañu taxaw temb fi ne ni di xeex ngir ñenn ci promoteur yeeg lëkkaloog maire yi. Bu ñu sukkandikoo ci seen ay kaddu, ne dañuy ñëw di jël seen ay suuf te lu ñu tegul ci yoon. Loolu nag sonal na leen lool ab ba ñu amal ab doxu ñaxtu di woo ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi mu ñëw régler seen jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu teewlu ci reportage Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Ndawu Tivaouane Peulh yi nga xamante ni taxaw ngir xeex seen àq ak yelleef foofee ca bërëb ba ñoo amal tey kon ab ñaxtu. Dañuy ñaxtu nag, nee nañu dañoo xëy bis rek seen kon li nga xamante ni moo di garab yooyee ci seen i suuf, ay nit ñëw di ko dagg ba noppi wan leen ni daal ni dañoo yori kii. Loolee nag ndaw ñi ne du ci dal, ndaxte seen bërëb boobee cosaan la te daañu def seen kéem kàttan rek ba kenn du ñëw di salfaañee seen i suuf.
Autorisation bi mooy autorisation d'abattement plus exactement, maanaam ñoom jox nañ ko sañ-sañ muy dagg suñuy garab. Maintenant nag si autorisation boobu noonu dafa am lu ñu si liir, mooy benn plan d'urbanisme détaillé, maanaam am na lu ñuy waajal. Monsieur le maire et le directeur des impôts, foofu si kayit bi seen tur moo fa nekk.
Ñoom nee nañu ba ñu yëree ba ci biir a biir leneen ni projet lañ ca nar ñooñee. Tivaouane Peulh nag manqué nu lu bëri loo xamante ni suuf si ci boppam soxla na ko ngir boppam.
Tivaouane Peulh amul marché, Tivaouane Peulh amul terrain de foot, Tivaouane Peulh amul lycée, Tivaouane Peulh amul dara, amul hôpital. Tey ñu ñëw ba suñu cosaan foo xam ne tey histoire Tivaouane Peulh fii la soqeekoo, fii la jóge. Ah, des gens yoo xam ne dañuy ñëw bafouer loolu, maanaam tey dañu ñëw insulter, tey dañuy insulter histoire Tivaouane Peulh tey.
Ñu ngay artu di dànkaafu, nee nañu ñoom duñu banq seen i yoxo te seen i bakken lañ ci teg. Bu fekkee wàll wi da ko laaj, ñoom danañ ko joxe ndax seen bërëb boobee ñoo ko moom.
Ñooy responsable conséquence lii di nar a xew fii Tivaouane Peulh. Di woo monsieur le président de la république, déclassification bu mu def fii, bu mu ko indil ay mort d'homme, bu mu ko indil ay mort d'homme, dañ koy waxaat, bu mu fi indi faat bakken. Te suñu continuer si yoon bi, foofu la jëm, parce que ñi fi taxaw yëpp seen bakken lañ si teg.
Ginnaaw nag bu ñu joxañee baraamu tuuma seen maire bi ak ñi nga xam te ne ñoo yor impôt domaine, jëm nañu jokkook maire Tivaouane Peulh, waaye dafa mujj nax saay, mujj ñu ko jot. Ñoom nag ndaw ñi nee nañu danañu kon ñaxtu teg seen i plan d'action Ba li nga xamante ni moo di seen suuf kenn du ko foqati.
Mamadou Fall, comme ngi noonu, ndaw Tivaouane Pël yi la ñoo doon def ab doxum ñaxute ci mbirum suuf. Ñu wax ci leneen, xibaaru bitim réew. Ci Mali, bu ñu limee jamono ji lu toll ak 64 nit yu ci ñàkk seen bakkan ci ay attentat yoo xam ne amal nañ ko, 99 nit yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan di ay civil, ak ñenn ñoo xamante ni 15 ñoo xam ni ay soldats lañu, ñu ñàkk seen bakkan gannaaw attentat boo xam ne moo doon dox ci gaal gi doon dox ci waaxu Tumbuktu yi. Ñoom ñu ñàkk ci seen bakkan. Lim bi nag fi mu ne nii amaguñu lim bu officiel, waaye li ñuy jàpp ni ay doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Gannaaw loolu, tey ji ci ajuma ji ci suba si, ab tamit attentat suicide am na foofu ca Gao, ci bu fekk ci attentat bi nga xam ne am na ci ajuma ji. Mu teewlu ay bu ñu jotee ci xibaaru nguur gi, fesal nañu tamit daan ne fi mu ne nii Mali ñi ngi ci deuil national lu 3 fan tey joo xamante ni ñu ngi koy tàmbalee tey ji ci ajuma ji. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee match Sénégal Algérie bi ñu jàpp 12 ci weeru septembre bi fële ci stade Abdoulaye Wade. Waajtaay gi, démb gaynde yi amal nañu lu ñu duppee seen tàggatu bu balaa moo yegg ci match bi. Ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, dénk nañ ko micro yi, mu wax ci waajtaayu match bi, surtout Algérie mi nga xamante ni bu ñu feetloo, bu ñu fàttalikoo ci atum 2019 moo gagné woon Sénégal ñaari yoon ci compétition boobu di CAN 2019 bi nga xamante Algérie moo ko jëloon. Ñu teewlu kàdduk Sadio Mané, nekk joueur fële ci Al Nassr.
Donc joué nañ ak ñoom Coupe d'Afrique 2019, gagné nañu ñaari yoon, mais c'était normal parce que ils étaient meilleurs que nous. Mais loolu, je pense qu'après loolu, gis nañu équipe du Sénégal évolué na. Je pense que voilà, après le 12, ça va être un autre match. Je pense que armé nañu comme ni ñu ko waree, donc du doon comme avant. Loolu moom, incha Allah, bu neexee Yàlla. Pas forcément revanche, je pense que pour nous, tous les matchs, c'est plus qu'une revanche. Nous, tous les matchs yëpp la ñu bëgg a gagner quoi. Surtout dañuy jouer à domicile, xam nañu du yomb, mais mun nañ leen gagner. Donc joué nañ ak ñoom Coupe d'Afrique 2000.
Voilà, mu nekkoon Sadio Mané ci waajtaayu match Sénégal Algérie bi ñu jàpp talaata ji 12 ci weeru septembre fii ci stade Abdoulaye Wade ci bu 7 waxtu jotee. Ñu wax ci mbirum nawetaan ak bilan bi nga xamante ni ñii di waa nation, waa phase nationale amal nañ ko ci atum 2023. Ñu ngi ko amalee fële ca Kaffrine. Phase nationale bi nga xamante ni dajale na équipe yu bëree bëri. Ñoom nag teew rafetlu nañ bu baax ni mu doxalee, ay tamit xaalis bu bari boo xam ne jël nañ ko tegoon ko ci table ngir équipe yi, toll na ci 140 million yoo xamante ni séddale nañ ko équipe yi. Ñu teewlu kàddu ki nga xamante moo jiite ONCAV di Amadou Kane ci reportage Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Kaffrine 2023 doon phase nationale activité nawetaan yu mucc ayib, su fekkee ni sax ci jamonoy nawet lañu ko amal.
Am 36 équipes seniors, équipe bu ne indi 30 personnes. Monde boobu yëpp, lu mel ni 10 000 personnes ñëw, jóge seen dëkk, ñëw ak jàmm, ñëw fekkee ñu ak jàmm, nekk ak ñu jàmm foofu. Ñu organiser phase yi ba phase yi jeex si jàmm ak salaam, gën a sant Yàlla la. Alors donc ñu organiser football en senior et en cadet. Charme bi mooy que équipe yi gagné yëpp daanaka ay équipe yu bees lañ, sauf théâtre. Équipe senior bi, Bulaan bu Diourbel, daanaka muy soog a egg à ce niveau de compétition, moom moo gagné phase nationale senior yi. Équipe cadette bi, équipe bu jóge Sédhiou la. Ba théâtre moom nangu nañu ne que su lu tubaab di wax parent pauvre di nawetaan moom la. Mais nag malgré tout, depuis plus de 15 ans, at bu ne dañu organiser phase culturelle. Te ren, au delà du théâtre, ñu dem ba organiser ay concert. Phase yi moom daanaka ne organiser nañ façon phase bu ne, mais yii moom pour le moment yaakaar naa ne ce sont les meilleures phases.
Phase nationale di compétition bi gën a mag ci ONCAV, ba tax na muy gën a yittewoo nit at koppar gu bëri. Lu ëpp 130 million francs CFA lañ ci def ren.
Amul benn match bu am dans les quatre terrains bu ñu doon jouer, n'est-ce pas, te feesul. Léegi nag coût billet yi dafa doon différencier wu ci lieu bi. Budget bu njëkk bi c'était 131 millions, mais finalement c'est un peu moins de 150 millions.
Nawetaan yi, club yu bëri ci élite bi di fa jëlee ay joueurs, ku ci mel ni Teungueth FC bi nga xam ne recruté na attaquant wu ASC Mbulaan bi di Sakho Cissé.
Football bu rafet, ambiance moo fa am, moo tax de Que joueurs yi ñu si gën a bari tey jii ni ñu ngi am contact avec les équipes soit qui sont en N1, en N2, en L1, en L2. Donc loolu tamit bokkoon na si lu tax ñu organiser phase yi mu nekk sous forme de détection. Donc en tout cas daal, si sama gis-gis, si suñu analyse, si évaluation bu ONCAV def, phase yi moom ça a été une grande réussite.
Ginnaaw Kaffrine, phase nationale yu activité nawetaan yi ñu ngi dëgmal Matam. Ay mission ngir wàccaay wi sax amalagum nañ ko fa.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Ñu jàll ci pàcc bu mujj ci xibaaru digg bëccëg yi, mooy li yéenekaay yi gën a fësal, ñu teewlu ko ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ngeen jëf. Benn fan kat, L'Observateur nee nañu moo dese waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu xam ban candidat la leen Macky Sall di tànnal. Suba ci ngoon bu 4 heures jotee ci la président Macky Sall convoqué conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar ngir wax leen candidat bi mu leen tànnal. Nañu ko def joo gis nañu ko wax koy jiitu. Yéenekaay bi nañu moo waral ndaje mi responsable yu APR yi amaloon démb ca siège parti bi ci njiital Mahmoud Saleh. Li sababoon ndaje ma, L'Observateur nee nañu mooy waxtaan ba juboo ngir ku ñu tànn ne candidat kenn bañ cee mer. Lise ko nañu leader yu Benno Bokk Yaakaar ñoom la président Macky Sall bëgg njëkk a xamal kan lay tànn ne candidat. Woolu na leen suba ca palais ba bu 4 heures ci ngoon jotee. Ñi nga xam ne nee nañu bëgg nañu doon candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar, journal bi nee nañu mën na am ñu woolu leen ci réunion ba. Leneen lu ñu journalisé ko xamal ci mbir mi moo di képp ku ñu tànnul nga mer ba wane ko, bu dee da nga amee poste responsabilité ci réew mi, dañu koy nangu bu nuppi dàq la. Tribune nañu ñi nga xamee ne masees na leen a joxar bi baaramu tuuma ci yorinu bon ci réew mi, ñooñee kenn mayu leen ñuy rebelle wu ak di fippu. Li ñuy xaar ci ñoom mooy lu Macky Sall dogal ñu nangu ko ànd ca baaboog luñ ci góobee gar ko. Walf Quotidien nañu kon day góob di gar nar naa bari, ndax ni ñu gisee yëf yi ak rébellion di fippu mi ngi xeeñ. Ki fippuwul xët-xëtiwul génnee na mu duggee woon di Youssou Ndour borom fekkee ma ci boole. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne ginnaaw bi mu delloowe président Macky Sall ci njekk poste ministre conseil bi mu ko joxoon ci gouvernement bu Sénégal bu nuppi nag fabu moom ak i ñoñam di waa fekkee ma ci boole génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Conseil exécutif bu mouvement fekkee ma ci boole daje nañu démb ci teewaayu Youssou Ndour. Ya ñu tënkee ca ndaje ma, L'Observateur xëy nañu ci jukkil ñett. Benn moo di féddale seenu njàppale, mu di soutien jëme ci Youssou Ndour ginnaaw bi mu démissionné ci gouvernement bi ak ci Benno Bokk Yaakaar. Ñaareel ba di rafetlu ngor ak gore gi nga xam ne moom la Youssou Ndour ak mouvement bi di fekkee ma ci boole ànd ak Macky Sall ci diiru 11 at. Ñetteel ba di encouragé Youssou Ndour ngir mu gën a yokki jéegoom ci li mu dëkkee, mu di lu saxal jàmm ci réew mi, lu boole xol yi ak lu yokk réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall, njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy xëy na di jàngat ci Direct News bilan ci 12 at yi mu def ci bopp réewum Sénégal. Ci juróom benn ponk, yéenekaay bi nee nañu ci la Mountaga Sy tënk bilan bu président Macky Sall ci at yi mu yor réew mi. Nee na Macky Sall ci crédit personnel am ak ci rigueuram ci la sukkandiku ba tabax Sénégal gu mucc ayib, Sénégal des résultats. Fexe na ba suñum réew di Sénégal doon cinquième meilleur élève ci wàllu bonne gouvernance ci diiru 12 at. Mu ne ci diggante 2014 ak 2021, président Macky Sall fexe na ba Doing Business boole suñum réew di Sénégal ci 10 réformateur yi gën ci àdduna bi. Journal L'As xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne mission bi fi waa FMI di Fonds monétaire international yabaloon ci réew mi, ginnaaw bi ñu xoolee gëstu càmbar biir ak biti, li ñu gis moo di suñum réew di Sénégal def na ay jéego yu mag. Réew mi quotidien ne ko waaye terewul tension politique yi ñu dund ci réew mi ci weer yee ñu génn affecté nañu bu baax a baax koom-koomu réew mi. Le Témoin nañu xañ nañu benn point ci wàllu croissance économique. Le Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind ne manifestation yi ñu dund ci réew mi ci weeru juin gi weesu tax na taux de croissance économique bu 5% gi waa FMI gisaloon Sénégal dafa wàññeeku, léegi 3% la ñu gis, bu baree ba bari 4,1%. Walf Quotidien ne ko waaye terewul waa Fonds monétaire international am nañu yaakaar ci taux de croissance économique bu Sénégal, ndax nee nañu lii ñu gis bu dakkul 2024 mën nañoo yegg ba ci taux de croissance bu toll ci 8,8%. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma xëy na sëkk waxtaan wu yaatu ak waa L'Observateur, moo jiite commission bi ñu dénk communication bu màggalu Touba gi. Ginnaaw màggalu Touba gi, ñoo ngi dëtmal beneenub xew-xew diine ci réew mi mu di gàmmu gi. Lii Quotidien nañu moom it ci jamonoy nawet ca lay am, waaye kilifa yu ONAS yi di Office national assainissement ñoo ngi dalal xelu kilifa yi ca Tiwaawoon ci ne danañu def seen kemtalay kàttan ba inondation du am ca dëkk ba. Dëkk boobee di Tiwaawoon, sang bu tedd ba fa nekk di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, journal bi nee nañu dalal na démb Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS ngir ñu waxtaan ci wàllu assainissement bi. Fa la ñu xamee matuwaay yi ñu jël ngir gàmmu gi. Bokk na ci lu mat 50 camion vidange yu ñuy mobiliser ci dëkk ba, bokk na ci 80 toilette yu ñu war a installer ci dëkk ba, bokk na it ci système de pompage bu bassin bu PAM gi ñu renforcer. Gise bi ñu gis démb ci diggante ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ak ay rappeurs yu mag yu nekk ci réew mi, journal Source A xëy na dañuy wax li waral audience ba ak na mu demee woon. Ubbil yéenekaay bi, Moundiaye Cissé njiital ONC 3D, journal bi nee nañu moo dox audience ba. Fou Malade, DJ Awadi, Gaston Dëggate ak Xuman ñoo ne woon ci audience ba. Rappeur bii di Nit Dof ak Abdou Karim Gueye xurum xàq ya ca kaso ba, ñoom la seen nattangooy rappeurs yi demoon doon ñaanali njekk.
Mamadou Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Rédaction bi jox leen dig daje ba ngoon boori 19h30 ci yeneen i jotaay xibaar ak Info du soir. Jaajëfal équipe technique yi nekkoon ci ginnaaw, ñu yendu ak jàmm.